Kii safoo Kawsara Fall Info di ànd ak moom saa su ne, ñu ngi leen di siyaaree, di leen jaajëfal, di jiital su nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Al Bachir, du ñaan suñu borom Yàlla yàggal ko lool mu wér. Noonu lañ koy ñaanalee suñu Amdi Fall mu suñ Moodu Mbenda, suñ borom yàggal ko fi mu wér, di ko ñaanal suñu Amdi Xadi Fall, Yàlla suñu borom yàggal ko lool du wér. Tey nag day mel ne ñu ngi fii nii si Kawsara Jànke, nekk si région de Kaffrine, si ngóob mi nga xam ne suñu Alaaji Fadilu Fall moo ko fi woote woon, ànd seeg mbokku taalibe yeeg soppe yeeg am di jàmm yi. Tey gis nañ ni waa tund bi yëpp kenn desul, ba ñu xëyee ba tey murid yaa ngi fi, soppe yi, wëllëre yi, taalibe yi nekk si waar bi nga xam ne moom la woote tey muy ngóob di si tomeek si bisub talaata ji di talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ànd fee Kawsara Fall Info, xanaa di wax mbokk.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo.
Mbokku taalibe yi ñu ngi si wane si pëstéef aku mbëgg aku xarañte aku sopp aku cofeel gu ñu am si sëriñ bi. Booba tey bàyyiwuñ, ñu ngi ànd ak liggéey bi te ba léegi tey la ñu gën a sawar. Lu naaj bi tàng-tàng day mel ne tàngul. Loolu nag dara waral la ko lu dul baatub ndigal ak baatub bëgg ak baatub yéene, ndax murit moom amul lu dul jëf. Te boo nekkee si liggéeyal sëriñ bi saa su ne day mel ne sëriñ bi moo lay kàttanal ba coono ji nga ci war a yëg sax day mel ne doo ko yëg. Mu mel ne pëstéef googu la ñu nemmee ko ba ñu xëyee ba tey fii si Jànke kaw di toolu Sëriñ Alaaji Fadilu Fall yi. Waaw, mel na ne ba tey di ngeen gis fu liggéey bi toll, dinañ si ànd ak yéen ba fu waar bi du jugee ba fu muy daanoo. Daanaka mu ngi sori loolu, waaye dinañ ànd ak yéen ba si cappaandaw li, incha allahu rabbi dara du leen si raw, yéen ñi ànd di safoo Kawsara Fall Info. Ñu ngi leen
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Fall doon borom. Sera Fall yow mat borom. Mu jëfeñ Fall njëkk a siiwoo. Bamba Maam Jaara Buso. Mu jëfeñ Fall njëkk a siiwoo.
Nga ànd ak ngóob mi nga xam ne moo xew fii tey di Kawsara Fall Jànke, di toolu sëñ Alaaji Fadilu Fall yi. Mel na ne ñu ngi taxaw koo xam ne suñu mag la, suñu xarit la, nekk jëmm joo xam ne wax dëgg ñoom lañ fekk fii si tund bi. Ñu yaatal ñu fi loolu, nekk ñu am pas-pas si liggéeyu sëriñ bi. Di kenn si suñu mag, di suñu xarit, di suñu jóorin, muy Lamine Pen. Lamine, ñu ngi lay nuyaar ziar bu baax. Di la nuyu di la ormal, di la wax tey nan nga dundee bis bi ak woote sëriñ bi fii si Jànke.
bu baax a baax, Waaw, sant nañ, gërëm nañ, ndax sëñ bi wax dëgg suñu sëriñ dëgg la. Lu ne mën na ko si ñun, ñu nit bu xewlee lu ne daañ ko man si moom. Ba ma ko yëgee fii, bi ma woowee téléphone wax ma ko, gox bi yëpp laa dem takk sama sar bi wër ko ñëpp wax leen ko. Yàlla dimbal nañu nag, gaa yëpp teew nañ teew bu rafet, def nañ mbir taal bi bu baax a baax a baax a baax. Sant nañ, gërëm nañ, ñëw nañ ci teew affaire bi, góob nañ ko, ñu ngi nii di ko dajal di ko lippi. Te nii nag ñoo ngi moom ba nii rek Kawsara Fall rek lu mu bëgg bu soobee la daañu ci dox.
Ndeysaan.
Kàttanu Yàlla.
Lamine, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Kàddu yi rafet na, wax dëgg ànd na ak yéene.
Waaw.
Waaye dafa mel ne fi mu toll nii tool yi daanaka mat na. Gaa yi wane nañ si pësteef goo xam ne daal.
Waaw.
Xam naa daal sëriñ bi bëgg na si loolu.
Wallaay.
Te kawe na njortam loolu.
Wallaahi.
Kon yéen it sëriñ bi mu ngi leen di ñaanal saa su ne.
Amiin yaa rabbi.
Di leen boole kilifaam gu tedd gi, maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Chérif Assane Fall ak sëñ Amdi Khady Fall muy waajuram.
Amiin.
Ndax saa su ne mu ngi dëggal seen taxawaay si ànd beeg liggéey bi, rafet na loolu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax mbokku taalibe yi?
Waaw, di waaw ñëpp.
Mu mel ne tund yëpp wuy si nañ.
Wuy si nañ, waaw.
Waaw,
kon sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax saa wu ñu leen wooyee liggéeyu sëñ bi rek ñëppay teew. Amul kii amul kaa, ku ko yëg rek bu soobee da nga teew, ku ko yëgu sax da ngay xoolal naan lu tax yëguñu ko woon. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di yokk sant sëñ bi, Yàlla yàggal ko seen kanam, may ko wér, may ko tal ba lu ñuy def mu koy fekkee. Waaw, ci doole Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Waaw, sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Lamine Kawsara.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Faal. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom. Sera Faal yow mat borom. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo. Bamba Maam Jaara Buso. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo.
Du jëwriñ si kër gi.
Ku ko gis rek dootoo ko laajte, ndax xàmme nag yàgg nañ koo xàmme si keppaaru Kawsara Fall, rawatina si biir kër sëñ Alaaji Fadilu Fall, muy suñ jóorin di ilimaan di suñu xarit, nekk jàmbaar joo xam ne moom pëstéefam si kër sëriñ bi nekkatul lu kenn di natable. Ilimaan mu mel ne ne ku yokkul da ngaa wàññi, waaye sëriñ bi yokk na, mel na ne liggéey bi daa tàmbalee Kawsara Fall Badar. Tey sama borom Yàlla doxal ñu liggéey beeg si fii di jànke kaw, sëñ Alaaji Fadilu Fall woote fi ngóob mii. Yow noo dundee bis bi ak teewaay bi?
Mënuñu nu lu di sant sëñ Fallou, di ñaan mu gudd fan ak wér.
Amiin.
Di ñaan ndongo yi ñu yàgg fi, ndax lii moom yombul. Woote ñu wuyu si la moom, ku ko am rek dara la. Kon noo ngi ñaan saa borom li mu yéene ci liggéeyab sëñ Bamba bi daal, yal na ko saa borom dogal.
Amiin.
Te ànd koog dongo yi nag. Dongo yi bu kenn manqué.
Amiin.
Jàmbaar ngeen, yëf yaa ngi nii, dóor nañu mu daanu, roñ bi moo ci des.
Amiin.
Dongo yëpp a ngi nii, soxna yaa ngi nii, góor ñaa ngi nii, yàlla na saa borom def tawfeex siyaadatu daara yi nii, barki maam Cheikh Ibra Fall.
Amiin. Mu mel ne kon ngóob mi daanu, lipp bi rek moo ci des.
Waaw, lipp bi rek moo des nag fu mu ne nii.
Waaw, kon Kawsara
mu ngi ci biir tool bi. Gaa yaa ngi ci biir, ñu ngi takk dugub ji di ko dugal.
Lay def si ndongo ak ban yëg-yëg nga si am?
Yëg-yëg bi ma ci am moom, man fu mu ne saa bu sëñ bi wootoo rek, tànk demuma man du ma am jàmm. Mais saa bu ma ci demee bay dëppit nag, moom sañ-sañ bi may demee, man maak Yàlla rek maa ko xam.
Ndeysaan.
Yëg-yëg laa ciy am daal. Yàlla nañu saa borom defal tawfeex.
Dëgg la.
Barki maam.
Amiin. Kooku nekkoon jóorin, loolu ndimbal la.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne seen kilifa mën na leen a soxla, du leen gis, maa jug bañ leen a yomb. Mais ndongo ban doxin la war a doxinee si sëriñam bu ko soxlaa, si jógin bi ak pëseef? Ndax lii jàpp naa ne pëseef moo ko mën. Bu ndongo yëpp wuy siwul woon, tool yi du àgg. Kon ndongo ana pëseef bu mu war a wanee si kër sëriñam ba nga xamante ne ba nga sukkee ne aslamtu nafsu, sëriñ bi bu la wooyee da ngaa war a jug?
Waaw, loolu de alhamdulilah la ñuy wax. Ndax sëb sëriñ woote moom sago mënatu cee am. Parce que képp ku sëb sëriñ woote rek, soo sañoon di nga dem. Waaye nag jamono moo toll foo xam ne nii jote day am. Waaye nag yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin.
Ba murit bu sëb sëriñ woote rek, saa borom dogal nga mën a dem. Yàlla nañu saa borom defal siyaadatu daara ñi lafal ñu cat. Te fexe nag saa bu saa borom wootee, sëñ bi wootee tee rek ñu mën a dem. Yàlla nañu sëñ bi defal loolu daal, ndax lépp ci sëñ bi la aajo. Yàlla nañu ko
Amiin. Kon fu ñu tëjee rek mooy kàddu soññe yi, lañ ngay soññi mbokk taalibe yi?
Acca murit, acca murit, alaaji, acca murit.
Acca murit, acca murit, ku yokk.
Loolu wut ko ci xelam.
Waaye xolam jàpp na ko.
Ne waaye xol bi jàpp na ko.
Bokk yi fi fanaan si biig it.
Ne bokk yi fanaan si biig.
Ñu jóge Touba.
Ñu jógee Touba.
Ñu jóge Thiès.
Ñu jógee Thiès.
Ñu jóge Dakar.
Ñu jógee Dakar.
Ñu jóge Jiwaalo.
Ñu jógee Jiwaalo.
Ñu jóge Njaaraw.
Ñu jógee Njaareem.
Ak fu waay mën a jóge rek.
Ak fu waay mënti jógee rek.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen.
Jërë ngeen jëfati.
Sëñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Baat bu gàtt la.
Nee na baat bu gàtt la.
Ay sama turandoo.
Waaye turandoom.
Daana wax ni.
Ne daana wax ne.
Doo ko wax.
Doo ko wax.
Ku la defalul dara.
Ku jëfut dara.
Kon nag maa ngi leen di wax jërë ngeen.
Ne kon mu ngi leen di wax jërë ngeen jëf.
Ndax soxla naa.
Nee na soxla na.
Woote.
Woote.
Ngeen wuy si.
Ni ngeen wuy si.
Fajal ma sama aajo.
Fajal ko aajoom.
Loolu nag.
Ne loolu nag.
Yàlla rek moo tax.
Yàlla rek a tax.
May Yàlla rek a taxoon.
Ne Yàlla rek a taxoon.
May woote.
Moom it muy woote.
Yàlla jooju nag.
Ne Yàlla jooju.
Moo ne fépp.
Moo ne fépp.
Fa ngeen jóge.
Fa ngeen jógee.
Fi ngeen romb.
Fi ngeen romb.
Fii ngeen ñëw.
Fii ngeen ñëw.
Fa ñu àggut.
Ak fa ñu àggut.
Fépp Yàlla fa ne.
Ne fépp Yàlla fa ne.
Amul fenn fu ko ump.
Ne amul fenn fu ko ump.
Waaye nag.
Ne waaye nag.
Ku ne wutaloon na law yoon.
Ne ku ne wutaloon na law yoon.
Mu féetale ñu ñun.
Mu féetale ñoom.
Ci yoonu Ahmadul Xadim.
Yoonu Ahmadul Xadim.
Ñu jaar ci.
Ñu jaar ci.
Buntu Maam Seera Fall.
Buntu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci lañ sukkandikoo.
Ne si leen sukkandiku.
Woo leen.
Woo leen.
Ngeen wuy si ñu si.
Ngeen wuy si ko.
Ñu bokk bëgg.
Ñu bokk ak bëgg.
Bokk yéene.
Bokk yéene.
Moo tax ñu mën a ànd.
Ne moo tax ñu mën a ànd.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Ne kon jërë ngeen jëf.
Kenn ku nekk.
Ne kenn ku ne.
Bàyyi nga dara.
Bàyyi nga dara.
Ñëw ci sama dara ji.
Ñëw si daraam ji.
Kon nag.
Ne kon nag.
Yàlla mi borom lépp.
Yàlla mi borom lépp.
Yàlla na defar seen dara yooyu.
Yàlla defar seen dara yooyu.
Gën koo defar.
Gën koo defar.
Gën a defar sunu dara yi.
Gën a defar suñu dara yi.
Mu yàgg lool.
Mu yàgg lool.
Te njëriñoo ko.
Te njëriñoo ko.
Barkeb sëriñ bi.
Ne barkeb sëriñ bi.
Wax daal lu mu baree kon.
Ne wax lu mu bëree.
Na néew.
Na néew.
Te tegtale.
Te tegtale.
Loolu la borom xam-xam yi wax.
Loolu la borom xam-xam yi wax.
Daal sunu xol.
Ne moom nag xolam.
Sedd na.
Sedd na guy.
Sedd na guy.
Sedd na guy.
Fi ñu sukkandikoo woon nag.
Ne fi mu sukkandikoo woon.
Bay woote.
Bay woote.
Di Ahmadou.
Di Ahmadou.
Ah, moom ñun ñëpp xaj nañ ci tawfeex.
Ne ñun ñëpp xaj nañ tawfeexam.
Yàlla na tawfeexi sëriñ bi.
Ne Yàlla na tawfeexi sëriñ bi.
Na saafara sunu yitte.
Sa mën a saafara suñu yitte yëpp.
Dina saafara sunu yitte.
Yal na saafara suñu yitte.
Maa ngi leen di dénkaat sama bopp.
Ne moom mu ngi leen dénkaat boppam.
Ci wax tund wi rek.
Di wax.
Ma ni ci tund wi.
Ci tund wi rek.
Na ma leen ko waxee woon rek.
Ni mu leen ko waxee woon rek.
Fa ma jógee daal.
Fa mu jógee.
Xëcc na.
Xëcc na.
Waaye am na fu ma romb.
Waa am na fu mu romb.
Fi ma wàccit.
Fi mu wàccit.
Am na fu des.
Am na fu des.
Kon damay nangu ne.
Kon ñu nangu ne.
Fii rek la ma Yàlla boole.
Fii rek la ko Yàlla boole ñun.
Muy dëkk bi.
Muy dëkk bi.
Di tund wi.
Di tund wi.
Kon nag ñu ngi ñaan.
Ne kon mu ngi ñaan.
Borom xéewal yi.
Borom xéewal yi.
Yàlla sunu borom.
Yàlla sunu borom.
Dolli koo wàcce.
Dolli koo wàcce.
Ci tund wi.
Ci tund wi.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Ci réew mi.
Ci réew mi.
Maasale ko.
Maasale ko.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen.
Mag ak ndaw.
Mag ak ndaw.
Barkeb sëriñ bi.
Barkeb sëriñ bi.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Ndoo gis ngeen li xewoon tey fii ci Kawsara Fall Jenke di toolu sëñ Alaaji Fadilu Fall yi mu Cheikh Amdi Khady Fall. Ñu ngi koy ñaan sama borom Yàlla yàgg fi lool, yàggal ko fi mu wér, ak mbooleem waajuram bu baax ba Cheikh Amdi Khady Fall ak mbooleem rakkam yeeg magam yeeg yëpp. Gis ngeen tey liggéey bi nu mu demee, ku ko gis di nga xam ne ay borom Pastef ñoo fi nekk, nit ñu ànd ak bëgg, ànd ak yéene ci liggéeyal sëriñ bi. Kon di gën a ñaax mbokk taalibe yi, di soññ suñ bopp, di soññ ñëpp ñu gën a waaj, xam ne ab taalibe moom amul lu dul baatu ndigal. Baatu ndigal moom bu jugee rek mooy njëriñ jug na, nu ko sëriñ bi di waxee. Déq mi mu ngi suñu kanam, bàcc mu ngi suñu kanam, leneen mu ngi suñu kanam. Kon nu ko sëriñ bi di waxee, nañu fobuwaat, gàccuwaat, xam ne ndigal li moom mu ngi fi ba keroog ñuy am jaajëfal sëriñ bi. Yàlla nañu suñu borom may ñu teewekaay at yu bari, ànd ak wér. Ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp, gis nañ taxawaay bi, tund yu wër fii Saalum yëpp daanaka ñu bari ñu si ëpp ñu ngi fi woon. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen ñaan ngeen ànd abonné, ànd ak Kawsara Fall Info. Barke Cheikh Chérif Assane Fall, jaayeen jëf.
Amiin.
Te may nu jàmm. Te musal ñu seen ndab akum ndox.
Amiin.
Te boole nu ko ak njaboot gi, ak bokk yi, ak dëkkandoo yi, ak taalibe yi, ak ku nu ko yéene.
Amiin yaa rabbi.
Ndimbalul Yàlla yonent bi. Tawfeexi sëriñ bi. Sañ-sañu Maam Seera Fall.
Amiin yaa rabbal.